Gannaaw manifestation yooyu nag ak fitna gi nga xamante ne yeewooku na fi, ñu joxoñ baaraamu tuuma police. Police nag kon dañoo jàpp ne dafa yéex ci intervention yi gannaaw bi nga xamante ne fitna googu yeeweeku na fa. Ci loolu nag moom commissaire Alioune Ndiaye janoon na ak taskatu xibaar yi ne loolee nag ay waxu kasaw kasaw la, ndaxte police def na liggéeyam bu baax ni mu waree. Adiya Talla moo ñu fa teewaloon, nañ ko déglu.
Police weddina tuuma bi ñu teg ci kawam ne dañoo yéex a génn ngir tere ñaawteef yi ci dëkk bi te cantakun yi waraloon ko. Ci seeni kàddu nee nañu li leen war rekk def nañ ko.
Romb oto jàmbur, borom deful waxul, xamoo sax borom, nga jël daal di sa weñ rek daal di ko tëll ca baat police ma mu toj, nga dem ñu ne ana police. Police mënul ci loolu dara. Police la ma waroon def démb def na ko, ci lay wéy muy fexe ba réew mi nekk réewu jàmm, fexe ba ñëpp mën a jóg, ku nekk dem doxi sa soxla ci jàmm ak salaam, ci sa teeyaayu naftu, waaye fexe ba aussi képp koo xam ne def nga lu dul noonu ñu dal ci sa kaw, jàpp la, jébbal la yoon, yoon def ci la war.
Takkader yaa ngi artu ndaw yi bëgg a manifester, ñu leen di laaj rek ñu dal, ñu xam ne motukaay yu war jël nañ ko ngir yokk kaaraange gi.
Di ngeen yeewoo gis ngeen Ndakaaru foofu tourné alkaati yi bari nañu en tout cas ci mbedd mi et jël position wane nag ne caaxaan jeex na, képp ku fi taxaw bëgg fee def li nga fi defoon démb di leen jàmmaarloo ak yow. Loolu ginnaaw yàlla def sax ñu ngi jëm ci tabaski ak yeneen, mais duñu ko fi jële. Disposition bi fii lañ koy bàyyi, gën ko dëgëral, gën a xeex ak sàmbaabo yi yaakaar ne mën nañu jël réew mi moom ko ba àgg ak ñoom fu ñu bëgg, ba yàlla may ñu ñu génn ci situation yi yëpp, jàmm rek am ci dëkk bi, ku nekk nekk ci sa liggéey.
Police bi di ñaaxaale askan wi rek ñu dugal seeni loxo ci mbir mi, wante bañ a def naka sudul noonu, ñu fexe rek ba delloo dal, aar leen, aaraale seeni alal.
Commissaire Alioune Ndiaye la ñuy desandil ba léegi. Gannaaw manifestation yi nag ñu joxe bilan ba ci wàllu yàqute ak ñi nga xamante ne loxo te yoon teg na leen loxo. 33 cantaakoon lañu ñu nemmeeku ci juróom benni soxna, 127 daamaar yoo xamante ne nii yàqate nañ ko, ak ñeenti bus yi Dakar Dem Dikk yoo xam ne dañ ko taal, ak benn bu Tata. Lii nag moom mooy xayma bi nga xamante ne commissaire Alioune Ndiaye def na ko ca. Dañ koy déglu ba léegi kàddu yi mu dénk Adiya Talla.
Fi ñu toll nii mun naa leen wax 33 doomu aadama, nit ay sénégalais jàpp nañ leen ci diggante démb ak tey. 33 yooyu am na ci juróom ci ëpp ci ñoom nee nañ ay taalibe Cheikh Béthio Thioune lañu. Oto yi nga xam ne jaay jot nañ ko yàq mat nañu ci 127. Ci biir 127 yooyu am na ci ñeenti bus Tata yoo xam ne ñaari sax foofu dañ ko lakk. Yeneen yi ay oto jàmbur ci ëpp, daanaka presque yëpp ci des bu weesoo bus yi ak Tata yi, yi ci des ay oto jàmbur la yoo xam ne seeni borom defuñu waxuñu. Ma ciy profité nag di leen ñaan ñooñu nga xam ne seen alal lañu yàq, am na ci ay magasin yu ñu toj seen vitre, seen bunt, ñooñu ñëpp ma leen di ñaan ñu dem commissariat central fu ñuy wax sûreté urbaine, wax fa seen naqar, nu déglu leen, bindal leen kayit yi leen war a bindal ba yoon mën ci taxaw, mën ci wax.
Mu nekkoon commissaire Alioune Ndiaye.